Guys, yaa xayti Moulana, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Fatou Ndiaye, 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 Ndiaye. Ah Fatou, ñu ne da ngay génn ak Bass Thioung. Ah, damay laajte nag, accusé wu ma de, balaa may wax damay laajte. Ah, yow yaay génn ak Bass Thioung? Yàlla baax na. Waa xale jigéen ñi nag, lu tax ngeen bëgg nag góor ñu jaay, góoru jaay taar yi? Moytu leen góoru jaay taar yi. Góoru jaay taar, góoru jaay taar da lay jooyloo de. Ñeme nga ko? Dama lay laaj rek en tant que une grande sœur, dama lay laaj rek ndax ñeme nga ko. Góoru jaay taar, boo nekkee ak moom da ngay sonn. Xam nga maam jaaraa ngi jooy ay ronkoñam feragul. Ah, dégg naa ndeke magi bas ya daal ñoo ko bëggul, daal ñoo ko deful seen xol. Xam nga yooyu day am. Gis nga, góor gu rafet moo naqaree nekkal. Góor gu rafet neexu la nekkal. Boo nekkeek moom fokk nga doon gaynde dëgg, xuux bañ laa dàq, doo gaaw a mer, doo fiir, lijjanti woo dara. Ndax gis nga góor yu rafet yi mën a sañse, boo nekkeek ñoom yaa ngi ci coono goo xamante ne nii coono gu la Yàlla tegul daal ngay nekk. Dangay jooy di xataraayu, war leen a gis doo leen gis, bëgg leen a gis doo leen gis, bëgg a nekk ak ñoom doo nekk ak ñoom. Ndax xam nga lu tax? Duñu am sa jot. Waa mbedd mi ñoo leen di récupérer. Yow nag, ndeysaan Fatou, dangaa baax. Challenge boo def mu neex nit ñi, te sa liggéey ma rafetlu ko lool. Waaw, ba pare nag nga teg ci nag jàng Alxuraan gi nga xamante ne moom nga jàng Alxuraan. Xam nga man dama bëgg ku jàng Alxuraan ba pare daal nekk ci yoonu diine bi daal di julleeka yooyu noonu. Xam nga yooyu noonu dafa baax. Waaye leen dinaa la ko xamal. Gis nga gune gi cung bas mi dina la jooyloo ji de. Xaw ma kañ lay doon nag, waaye bu fekkee yaa ngeeg moom, ndax nee naa la. Te gis nga Sénégal, xam nga lu fi xew léegi? Femme yàq femme, femme yàq femme. Jàppal ne nag saa yoo defee sa moroomu jigéen lu ko metti, bal bi day këppwaat sa kaw rek. Bal bi day tourné waat ci sa kaw. Def leen très attention, écoutez bien ce que je t'ai dit. Waxuma ngeen déglu ma ak xol de, déglu ma rek ak xol. Man dama lay jox tuuti conseil rek. Boo ko jëfee yaa xayti mu laanaa baax na, boo ko jëfewul baax na. Ndax man damaa xam li ci nekk. Gis nga góor gu rafet jaaytaar la, sañse ga teket. Artiste Sénégal yi ndeysaan yoruñu. Jabar jaa ngay wax ba ne ba mu àndee copain om bas daka woo daa di koy ñaan 10 000. Ah waaw, yow bas nag war ngaa toll foofu nag di ñaan 10 000. Waaw, gëw ma loolu. Wax jooy wax ji moom gëm naa lépp, waaye loolu moom gëw ma ko de. Tant que bas génnul na dëgg la, moom wax dëgg fa Yàlla gëw ma ko. En tant que bas Cuun ñu ne moo la dab di la ñaan 10 000, loolu moom gëm naa li nga wax yëpp, analyser naa ko daal, mais loolu daal moo ma desee leer daal. Kon daal yéen artiste, non, artiste Sénégal nag dañoo pauvre. Artiste sénégalais yii ku dul Wally Seck, Viviane, Youssou Ndour, duuli mbaam yoruñu ko. Dañuy wër di woyaan, di ñaanaatu, di woo seen fans yi, di leen ñaan, di koccaatu, di wut gel boo xamante ne xaw naa yoros tuut, di leen dimbali ca jëndum yéera yaag, njëndum dàlla yaag, njëndum biling biling yaag, dégg nga, ak meuble la sa appartement ak yooyu. Ñoom yooyu jigéen ñee leen koy defal. Yoruñu. Ku yaakaar ne dañoo yor, yoruñu lu dul seen sañse yi ñu sañse nii sax dañu leen koy jëndal. Biling biling yi ñu takk la ñu yor, seen taar, biling biling yi seen taar di ma ci tuñ. Léegi nag yow, comme man dama laa bëgg, Njaay jaata Njaay, ah sama may borom Ndakaaru Njaay, comme dama laa bëgg, bëgguma nga souffrir. Fatou, defaraatal sa toogaay te xoolaat ñi ngay àndal, ndax nee naa la carrière bu baax nga am, carrière bu baax nga am. Nit nag di nga toll foo xamante ne sa tànk bii boo xamul fa nga koy teg, da ngay dugg ci kàmb goo xamante ne koo jox loxo ne ko génnee ma, du la génnee, nga daal di wéet ak say jooy. Te loolu laay bañ mu dal la. Gis nga góoru jaay taara gën a dangereux ci àddina. Góor gu rafet mën a sañ sa njool ci kaw moo gën a naqaree nekkal, ndax da ngay nekk ak moom du am sa jot, du la tal, ndax jigéen ñee koy noba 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 nob ba du xam kan la ciy choisir. Te la majeure partie góoru jaay taar yi da finalement sax ay jabar yu ñaaw la ñuy am, parce que dañuy dem ba dootuñu amati choix. Xam nga jaay taar baaxul. Waaye nag dégg naa ci biir wax ji, ah, ñu ne yow Yéen yéenay simi xale bi di daal di si dindi téere ya ba mu set wecc. Waa tamit lu leen jaral loolu? Mag ñi sax dañuy takk téere. Xam nga takk téere moom fii lañ ko fekk ci Sénégal, fii lañ koy bàyyi. Ku jàkkaarloog yow ne la du takk téere wala du sangu wala du naan wala du diw, mu ngay duuli paraan. Ñëppay takk téere di naan ak di sangu, ndax loolu lañu xam. Ah, lan lañ xam leneen? Afrique loolu lañu xam. Afrique sangu, takk téere, diwu, naan. Ku xëy defoo ko ci sax yow da nga yaakaar ne la nga wuti doo ko am. Ku xëy takkoo téere, sangu woo, diwu woo, naanoo, pour yow la nga wuti ji doo ko am. E bàyyi leen doomu jàmbur ji mu takk téere, sangu, takk téere, diwu, naan. Ku xëy defoo ko ci sax yow da nga yaakaar ne la nga wuti doo ko am. Ku xëy takkoo téere, sangu woo, diwu woo, naanoo, pour yow la nga wuti ji doo ko am. E bàyyi leen doomu jàmbur ji mu takk téere. Yaa xayti laa luy seen yoon ci téere jàmbur? Lan mooy seen yoon ci téere jàmbur? Bu dee dëgg la, je pèse bien mes mots, bu fekkee dëgg la, luy seen yoon ci téere jàmbur? Doomu jàmbur ni ñëw sa kër nga futti ko ba mu set, dindi téere ya, foo ko teg? Yéen a gën a bëgg xale bi yaayam, moom mi tëddoon ca taabal bi di onk. Ah waa, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, rafetul, rafetul. Yow nag Fatou, yow Njaay, yow ñëpp dañ la xam, nga nekk ci, tu es une grande dame, tu es quelqu'un dans ce pays. Bu ñu lay dégg ci lii te xale nga, xale day yem place am, xale day xam fu muy teg tànkam, mooy tax sëg mujj rafet. Tuuti conseil rek laa lay jox, ndax xam naa maa la xaw a ëpp nii expérience. Xëy na yaa ma ëpp ay vues ak yaa ma ëpp ñu lii ak ñu laa, waaye dama lay jox tuuti expérience boo xamante ne boo ko suivee nii, boo ko defee sa carrière dina mucc. Waaye nag gis nga boo ci bëggee boole ay dugg ak génn ak yooyu, di génn fii ak di lijjanti vie privée jàmbur ak di jël doomu jàmbur ngeen di ko simeeg, di jël téere yaak ñu naan la defal nii, waaw yow la bas bëgg kay. Njëkk yi nag ñoo gën a saytaane, njëkk yi ci biir kër yi, kër gu tas ñoo ko tas, ñoo gën a saytaane, gën a pimista rambaaj. Kër gu tas yéen a ko tas. Sëyu leen, yaasu leen, yasaru leen, kenn nobu leen. Da ngeen di sëy sax ñëw, yéen ay diriger kër ga, di turumtu jéeg dafay sëy. Luy seen yoon ci gëla bastun? Lan mooy seen yoon ci ex jabaram? Luy seen yoon ci doomam? Ah, njëkkee da ngay xool ku la bëgg nga dem sëy ji, boo sëy jiwul nga dem liggéeyi. Waaye yow nga ne yow sëyab jàmbur yaa koy lijjanti, lu seen yoon? Ah, kër gu tas yéen a ko tas. Njëkke nag bés bu la jàppalee ba nga dugg, moo lay buuxaat ca xaj ngay génnaat. Njëkke lu la buux ba nga njëkke lu la jàppale ba nga dugg, moo lay puusaat nga génn ca biti. Bugguñu kenn, bugguñu kenn, intérêt la ñuy toppee nit. Ku leen di ku ñuy kopportu daal la ñuy bëgg, di la kopportu nga leen di jox. Foo jëndee tisi naan waaw tisi bi maa la ko may, am gerefaas bi maa la ko may, ah jëlal 200 yi, di leen neexal. Yooyu la ñuy bëgg, yooyu noonu la ñuy bëgg ku leen di defal. Boo leen ko defalulee ñu lay tong-tongi naat saay wërum réew, wëree la réew mépp di wax ci yow lu ñaaw. Bàyyi leen nag nit ki. Ah waa li mbaa jàmm la nag, waaye yéen gisu leen ku leen nopp yéen tamit. Yaa xëcc mu laa naa kii sonal ngeen fi maam jaara ba mu génn, ngeen ne da ngeen ca doom ja ngeen jëm. Bàyyi leen doomu jaamu ji mu takki téere bu fekkee dëgg la, ndax nag ka ca Europe moo génnee kaa bi. Xam nga moom nee naa la kaay ci Sénégal moom lañ koy jox mu koy traité. Man nag mënoon ngeen may jox kaay ma di ko traité, ndax kooku daa sori, man maa ngi Sénégal, moom mu nga ba Europe, dee leen ma jox kaay ma di ko traité. Ah waaye en tout cas daal lu ma la mën a wax ba lu ma la mën a wax, Fatou Ndiaye, nit ñi dañ laa bëgg. Man mii ci ñi la bëgg laa bokk, ndax nag mën nga li ngay def, incarné nga ñu sa bopp ba ñu miin la ba bëgg la. Bul yàq loolu. Yaama ne maane la jokkoor maa jor jokkoor leen am njaay indi jóob gi bu ci bokk, ndax day wàññi sa crédibilité te day wàññi sa personnalité ak dignité. Bàyyi leen nit di sëy ngeen di ko déstabiliser, bàyyi leen fekk relation wu jàmbur ngeen di ca dugg di ca wax lu ciy seen yoon. Relation jàmbur génn leen ci. Ku am ak nit doom, doomoo doom yu góor, génn leen ci, lu ci seen yoon tamit. Ele kama sala naaxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu nag damay ñëw ci kan. Ah yow Bas, ba tey rek ki wax rek laay kii, je pèse bien mes mots. Dégg naa yow sa doom yi doo leen toppatoo, yow it yow loolu rafetul, rafetul, rafetul. Parolier nga, da ngay joxe ay message. Bu fekkee loolu du dëgg, bu fekkee loolu dëgg la, bàyyi ko. Du ma ne nag dëgg la, man lu ma fekkeewul da moom bu ma cay wax damay peser bu baax samay parole. Ndax nag xale bu jigéen baa génn nee na doo jënd sa doom yére, jàppale woo ko si dara. Foo ko teg? Ay doom yu góor nga am, Doom bu góor baayam lu yaay ja def ci moom def ci moom, bu màggee wëri ji baayam. Sa doom yi dee leen dundal tey jënd ay yére, bàyyi leen topp sañ sa yeeg xale yi jigéen yi di ciikir ciikiri, ngeen topp leen rek di wër. Bàyyi leen xale jigéen yi te toppatoo seen njaboot gi. Neew ma noonu nga mel de, je pèse bien mais moom ak yéen la majeure partie des hommes ils sont comme ça. Ak yéen ñi mel noonu, abandonné sa doom, bàyyi ko yaay ja yor ko di jug di daanu di jug di daanu ba mu màgg fi nag. Ni ngeen di def nag, xale bi màgg nag nekk président, nga xaabar xaabar yi di jël ak bët bët ak bopp ak rëy làmmeñ. Waaw maay baayam kay, maay baayam, waaw. Yow ba nga nekkee baayam lu tax doxaloo rôle baay? Du ngeen toppatoo seen doom yi? Ah, xale bi war naa génn, maam Jaara mi war naa génn naan waaw dama la doon suturaal rek. Jigéen nag a gën a rëy làmmeñ. Yow maam Jaara, bu fekkee li ngay wax du dëgg tamit, génnal nga ne sama xol a tàngoon ma wax ko du dëgg. Yéen a gën a rëy làmmeñ mën a xaste, bu ngeen meree lépp ngeen di wax. Man daal je pèse bien mes mots. Bas bu fekkee ne li mu wax dëgg la, waññeekul, yoon boobu baaxul, bi nga jël baaxul. Demal nga toppatoo sa doom yi. Doom nawle la, te doom bu màggee dina la laaj noo ko sàmmee woon. Ndax nag Yàlla yet bi yow la ko jox pour nga sàmm sa njaboot gi. Xale daal je pèse bien mes mots. Bas bu fekkee ne li mu wax dëgg la, waññeekul, yoon boobu baaxul, bi nga jël baaxul. Demal nga toppatoo sa doom yi. Doom nawle la, te doom bu màggee dina la laaj noo ko sàmmee woon. Ndax nag Yàlla yet bi yow la ko jox pour nga sàmm sa njaboot gi. Xale yi ngeen topp ci mbedd mii, xale yi amaluñ leen benn njëriñ lu dul ànd ak yéen rek muy neex. Tey bu fi Yàlla tere, ñaanalu ma la ko, Yàlla na nga dund ci jàmm ak salaam. Bu la fi ndog daloon ba nga feebar wala dara jot la, sa njaboot ngay gis, sa doom yooyu ngay gis ak sa yaayu doom, ñoom dootuñu la tal ndax taluñoo toppatoo kenn. Yow nag laay waxal ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo mel ni yow. Je pèse bien mes mots. Bu fekkee ne li mu wax dëgg la, nee na doo toppatoo sa doom yi, dama nga di leen jox dépense bu doy sëkk, di leen dugal ca jardin ba ñu dem jàngi. Bu dee école ngay dem ci fay école ba ñuy jàngi. Waa góor ñi lu tax bëggatu leen a fay école laa bëgg a laajte. Xale bu fi jàng ba doon président nag nga xaabar xaabar yi di jël bopp ak rëy gémmiñ naan waaw man kay waaw samay doom lañ kay, waaw xale yi kay samay doom lañ, samay doom lañ, te mu soo leen a toppatoo fan ngeen ko teg? Ah yow artiste nga, da ngay joxe ay message. Néew ma nag loolu dëgg la, bu fekkee dëgg la baaxul. Yow artiste nga, nit ñi di la déglu, ngay artiste wi. Kuy artiste nag danga koy njëkkee ci sa bopp. Dégg nga, doom yu góor la la Yàlla may, te kii nga ko amal maam Jaara la, yaa ko tuubal xaw ma tuddee ko maam Jaara. Toppatool sa doom yi. Gis nga xale yi jigéen ñi rafet nañu rafet goo xam ne mën nañoo charmer, rafet nañu, seeni ween taxaw na, nekk nañu xale. Gis nga boo leen toppee nag, boo leen toppee ba bañ a toppatoo sa njaboot gi, di nga matt sa baaram wiccax ko fu kenn nekkul. Nee naa la bu ma jógee foofu nag ci yow laay ñëw. Fatou Ndiaye, ah yaa jëndal bas ay meuble. Ah Yàlla baax na, yaa koy jëndal meuble yi. Góor de jàppal ne saa yoo yombee ci moom, boo ko wonee ginnaaw wuti na la ko gën a jafe, ndax góor bëggul lu yomb. Góor bëggul lu yomb. Bu bëggoon lu yomb kat toog di baleel ndeyam, di ko raxasal, di ko fóotal, di ko toggal ak di ko tarbi, di toppatoo ay doomam, dina ko jox cër. Yéen xam ngeen ne góori Sénégal dañoo bon soxor, iñaan, iñañati, doon ay Sàmba àllaar. Keroog ba nga ne da nga leen a defal lu neex, defal leen lu baax, xamuñu ko, ca xaj lañ koy sànni dem seeti ña ca mbedd ma. Yow nag bu fekkee ne yaay jëndal bas ay meuble ak yaa koy jàppale di jënd yére ak yeneen ña yeneen ña. Am na jigéen ñoo xam ne ndeysaan dama leen yërëm, dañuy am seen xaalis war koo lekk lu neex, naan ci lu sedd, wala ñu jox ko seen ndey mu ñaanal leen. Xam nga lu ñuy def? Wala ñu dugal ko seen compte bancaire, bés bu ñu feebaree faj seen bopp. Duñ ko def. Xam nga lu ñuy def? Fekk balla puuti boo xamante ne tekkiwul dara, respecté sax defuñu ko. Xoola ñu ne moom la ñuy jëndal ay chemise di ko ko neexalee, ay yére, ay dàll, ay parfum. Ah yaakaar na ñoo téegal gaynde gi, mus ma sax laalu leen ko. Ku ci bàyyiwul yor saw far mu doon ponkalu maamu góor war a toji xutu xataam gi bone ha nga ne yow yaa koy yor di jëndal ay yére rek, ay biling biling ak ay dàll ak am na ñoo xam ne dañuy dem ca bijouterie ba, ca or ya, fa or yay jaaye, jéemu ñoo jëndal seen ndey yi wala seen baay yi de, seen ponkalu maamu far la ñuy fekk nan dañ koy jëndal ay bague en or ak ay chaîne en or ak ay dàll ak ay yére naan damay changer déco kër geeg di xaabar xaabar yi. Muus ma sax laalu leen ko.
Gis nga góor ñi jaruñu dara, te góor du projet, góor du projet. Nit da ngay focus ci sa liggéey, liggéey di liggéey, di réserver sab xaalis, doon autonome, am personnalité, dignité. Ku la may nga may sa bopp, ku la mayul nga may sa bopp. Waaye topp góor ñi, góor ñi nga xam ne buñ nee la fii je t'aime, buñ demee fee ne keneen ka I love you, daal di demaat feneen ne ke yow laa gën a bëgg. Noonu la ñu jàppee seen àddina, bëgguñu kenn, seen bopp rek lañ bëgg ak seen nafsu bakkan, seen bopp, seen nafsu bakkan, bëgguñu kenn. Góor du projet. Dem leen ngeen liggéeyi, génn ci seen yi ngeen nekk. Bu ngeen fekkatee relation wu jàmbur, bu leen ci dugg. Relation wu jàmbur, ku ci dugg yaa ciy des. Ndeysaan démb madame Yirim moomu, ndeysaan madame Yërmande, madame Yërmande démb da doon live. Xam naa bas nag, xam naa dafa coofe te mën lal ba. Xam nga nit boo coofee roofe doore mën a sañse ba pare mën lal ba, xale yi dañ lay topp, duñ la may jàmm. Sa kattan gi nag dama lay ñaanal rek bu ko jeexal si xale jigéen ñi, jaruñu ko de. Xale jigéen ñi de, boo leen joxee sa doole ji ba mu jeex tàkk, bilaay ci ngay xam ne jigéen moo bon. Boo ñëwee ca lal ba munoo fa dara, nii la ñuy génnaat di la wili bande nii nii, moom daa moon dara, kii ñàkk fayda, di la sànni ay loxo. Moo tax ku ci am sa bopp réservé woo réservé. Xam nga li ñu naan, xam nga réservoir boo amul dara day wow koŋ. Réservé leen seen bopp, xale yi, gëm leen seen bopp. Yow nag Njaay jaata Njaay sam borom maamu Ndakaaru yeeg xaw ma la nag nan yi, sama laa bëgg, moo tax may waxeek ñoom yow nii rek. Bu fekkee yaa ne yaa nangu kee, yaay génn ak kee, génnal ak moom ci jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla mun ngeen a génn sax rek, amul jabar, yow it sëyoo, waaye nag teg ko ci yoon. Waaye dem ay magam ak rakam di la influencer, nga ñëw di wax, taxaw di wax ay yaayu doomam yi naka sudul noonu, rafetul te jaaduwul. Bopp yow nag Njaay jaata Njaay sam borom maamu Ndakaaru yeeg xaw ma la nag nan yi, sama laa bëgg, moo tax may waxeek ñoom yow nii rek. Bu fekkee yaa ne yaa nangu kee, yaay génn ak kee, génnal ak moom ci jàmm ak salaam. Ndax wax dëgg fa Yàlla mun ngeen a génn sax rek, amul jabar, yow it sëyoo, waaye nag teg ko ci yoon. Waaye dem ay magam ak rakam di la influencer, nga ñëw di wax, taxaw di wax ay yaayu doomam yi naka sudul noonu, rafetul te jaaduwul. Te gis nga nit lu nekk da nga koy nat ci sa bopp. Bu fekkoon yow la du la neex, te loo nat mbubb moo nat ci sa bopp jotu la rek, bu la xatee bu ko solal sab nawle. Dee leen xoolaat li ngeen di def. Nee naa la bu leen seetaan sama vidéo bi mu neex a neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu maam sangi, di lekk seeni gambas, crevette, calamar, brochette de lot, coof, dorade, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale. Ngeen di ko lekk rek mu neex a neex a neex, ngeen enjoy seen life. Ndax nee naa la Le Soleil c'est le paradis à la lagune de Somone. Saa yu nekk rek, wax dëgg fa Yàlla, client yaa ngi ñëw, macha Allah. Ñu ngi remercier, maa ngi remercier sama client yëpp ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw di ma fee travailler, surtout groupe boobu fi ñëwoon démb, muy ñoom Philippe, Ahmed, Jean Paul ak ñeneen ñeek ñeneen ñi. C'est des gens yoo xamante ne bi ma leen xamee yàgg na. À chaque fois bu ñu ñëwee Sénégal rek, dañuy daal di ñëw rek daal di may fait travailler. Donc kóllëre googu daal, en tout cas maa ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax Maam Ndiaye Savon coowam li yal na ci génn ci jàmm ak salaam. Ndax nee naa la yaay du moroom, yaay dafa nekk loo xamante ne ni c'est vraiment vraiment nañ def ndànk ci suñu.